Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax ginnaaw bi Ama Baldé bëre ki nga xamante ne mooy Franc. Franc am ndam bu rëy ci kawam, di encouragé ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, di félicité bu baax a baax kii di Franc. Waaye tamit combat spécial ba muy Liss Ndiago tamit di ko félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Lac Rose, di leen wax làmb noonu la. Waaye maa ngi toog ak kenn koo xamante ne ndaanaan la ci làmb, muy coach Assane Ron. À chaque fois bu làmb jeexee dañuy waxtaan ak moom, dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan. Coach, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Khalil, nuyu naa la bu baax a baax, nuyu képp kuy topp Lutte TV, Lutte Motivation, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Cheikh, di nuyu commandant Dieng bu baax a baax, sama xarit la, di nuyu commissaire Dabo bu baax, nuyu commandant Ndiaye, adjudant Sène, di nuyu Assis police yëmbal, yaa ngi dégg, di nuyu sama benn xarit bu baax nag, Chris borom États-Unis ak Baye Fall borom États-Unis, maa ngi leen di béggee, ñoom samay soppe lañ, dañ maa bëgg te yàlla tax. Di nuyu Seyna sama xarit, sama doomu ndey, doomu Baye Daouda Sall, ñu dugg ci waxtaan bi.
Ok coach, waxoon nga ko avant làmb ji, Franc yamb la ci biir caaya. Yooyu ñëwaatuñ ci.
Non, Franc yamb la ci biir caaya, wax jee bari rek. Gis nga boo waxatee ñu ne waxati naa. Ama pied droite la teg, Franc pied droite. Newoon naa leen képp ku bëgg Ama, na Ama jàngal Franc ina basa rabbika la sa diidul. Na ko box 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 yu métti. Bu pare deuxièmement ci biir combat, Ama 9 point la, Franc 9 point la, ñaari Mbappé lañ. Ama Franc da koo mayul mu xalaat.
Ok.
Xam nga Ama moo doon dox ci kaw mbëri.
Waaw.
Franc moo dox ci kaw mbëri.
Ñeme ko.
Loolu la ñuy wax agresseur, da nga koy agressé.
Ok.
Xam nga dóor nit ci signature contrat yomb na.
Waaw.
Mbëkk ko ca signature contrat yomb na. Waaye biir géew bi fii yéen ñaar dong lay doon. Franc c'est confirmé.
Ok.
Waaw.
Franc lamb nangul na ko tey.
Franc.
Waaw.
Eumeu Sène ak Balla Gaye war nañ koo nangul.
Tey.
Eumeu Sène ak Balla Gaye. Buñ nangul Franc ko ñuy nangul.
Te laalante guñu.
Ñoom ñaar si kaw seen kaw la jëm de. Franc, Eumeu Sène, Balla Gaye. Maa la ko wax. Franc mook Eumeu Sène wala mook Balla Gaye rek.
Ok.
Modou Lo moom fi nii mën naa daaj piliyaan tey raay sikkim bi.
Modou Lo.
Modou Lo fi mu nii mën nay dem jàkka ja. Tey wird toog.
Am na ku mu yónni.
Am na ku mu yónni. Ku am ndaw lu sawar doo sonne. Te sa Franc sawar na, mën na li muy def te dégg na ndigal.
Modou ñëw na def étirement, waxtaan ak moom, mu ne bisimilaay këpp raxmaani këpp dem yoonam.
Te loo ko yóbbante mu jottali ko.
Te du ëpp te du cuus.
Ku su Franc Ama tey nu mu bëree tey jaaxal na.
Non, Ama ni mu daan bëree la doon bëree. Ama moo doon attaqué.
Waaw.
Waaye Franc moo ko attaqué. Parce que lamb bi njëkkante la.
Ok.
Ñaari 9 point la, benn bii la, kenn koy dugal.
Ok.
Bii bi dugg na.
Ok.
Waaw, ñaari 9 la ñu match bi, benn bii la, Franc moo njëkk a dugal bii bi.
Ok. Biñ doorante ñoom ñaar.
Waaw, Franc day ñëw. Newoon naa leen kii xeex bu sax moo ko arrangé ak bañ ko ko jàpp. Kii xeex bi bu mu sax te mu teel a jàppi.
Ok.
Ama lan moo ko arrangé woon? Fu Franc jógee mu daj ak moom fa bañ Franc jàpp ci ngemb li. Franc avant muy départ moom xam na fi mu lim, xam na li mu war a bëri ji bu yàgg.
Ok.
Newoon naa la ñaari naankatu sàngara am. Kii naan ku la yawmin lu mu mandi mandi dee ñibbi. Kii naan samedi ba samedi bu mandee dañ koy diri yóbbu ko kër ga. Parce que mandi yaa bokkul, dosé du bokk.
Ok.
Franc doole ji daa sax ca biir.
Naturel la.
Gis nga mbëru mbapatkat yi nga seen nii, mbëru mbapatkat yi.
Waaw.
Dañuy bëri Adrien Senghor.
Waaw.
Ndefleng.
Ok.
Joal Fadiouth.
Waaw.
Fu ne la ñuy dem.
Ok.
Boole ko contact ak physique.
Ok.
Du ñu am doole.
Ok. Mais li jaaxal gars yi mooy laataa làmb ji gis nañ ki nga xamante ne mooy Franc ci dernière séance yi. Entraînement yi. Da doon entraîné pied gauche bi.
Xam nga kenn du dem guerre di wax say pion. Def nañ ci émission Alburax ma leen Franc pied gauche bi mu teg di ñëw làmb ja. Li ay teg xel la.
Ok.
Bu tegu Franc fii pied gauche boobu noonu bokk si ak ëpp na sax Franc mënu ko.
Ok.
Ba Franc li gën a tax mu naqaree bëral njool muy wàcc la. Day wàcc ba tolloog yow jël bopp bi sànni ko fële tàllal loxo ba.
Ok.
Léegi boo ko njoosee bu la njoosee buy ñëw doo ko gis. Ama bi ko Franc di song gisu ko, bu ko gisoon jàpp ko. Ñaari fa ñetti façon luur ñoo am.
Waaw.
Luur bu diib. Luur bu diibaaral ak luur bu am endurance am rapidité. Franc daa luur am endurance am rapidité am force.
Ok.
Mën a bëre boole ci.
Ok.
Njaago or la de.
Mais biñ simee ko ñoom ñaar naka jekk lan nga wax?
Non, Ama liggéey na.
Waaw.
Ama wuli na geres gi.
Ok.
Waa doole yee bokkut.
Ok.
Nee naa la ñaari mandikat la. Combat Ama Baldé Franc ñaari sulaar lañu.
Ok.
Waaye sulaar bee moo gën a mandi doole.
Ok.
Mooy Franc.
Ok.
Waaw.
Ok. Ama bëree daanu taxaw jug ne bàyyi naa.
Non, bàyyiwul dara. Po émission moo ko jàpp wala xol bu naqare. Xam nga làmb moom boo daanoo da ngay wax.
Waaw.
Ama du bàyyi dara. Ama li ma ko mën a conseillé mooy amul bàyyi.
Ok.
Ku dem ba bëreeg Modou Lo wala Roi nga ñàkk. Amatoo looy perte.
Ok.
Na gën a entraîné defaraat carrière am.
Ok.
Waaw ke
Lan la war a gën a mun a wanewaat ci làmb moom Ama Baldé?
Non, fulla ak fayda ak xam-xam ak technique.
Taxawaayam.
Lamb du fecc rek. Du ànd ak nit ñi sotti ay soow ak ay saafara. Lamb bopp la ak technique.
Ok.
Il faut nga am staff bu xam lamb. Gis nga tey lamb fan la toll léegi. Ama mu ngi bëreeg Franc. Staff Ama war nañoo jël lu mat juróom benn kasetu Franc. Ay CD Franc ñu teg ko. Ñu xool lan mooy fooru Franc. Ñu ne lii bu mu la fa àgg.
Ok.
Ñu xool lan mooy faiblesse Franc. Ñu ne Ama jaar ko fii.
Ok.
Waaw.
Ok, dafa mel ni victoire Franc bi Modou Lo joué na ci benn rôle bu am importance.
Waaw. Parce que xam nga tamit lu rey mbuum dee ca. Bu fekkee dëgg la rek. Butéel la ca butéel ba lay xeeñ. Bu dee dëgg la. Modou mooy Franc, Franc mooy Modou.
Ok.
Modou daa bëgg a créer ay yeneen ay Franc ay yeneen Modou Lo balaa bàyyi làmb.
Ok.
Waaw. Modou moom boo bëggee dégg-dégg wàccoon nag waa Parcelle.
Ok.
Parce que man ba ma dalee siyaan làmb ba léegi Modou Lo mooy première mbër bu ngemboo Parcelle am juróom-ñaari victoire.
Ok.
Kon Modou Lo wàccoon ak Parcelle.
Ok.
Mu dem ba indi leen roi des arènes. Téye ko temps boo xam ne mbër nit mbër mosu ko koo téye. Modou wàccoon ak waa Parcelle.
Mais potentiel adversaire Franc kat la koo xamante ne tey jii nii bu ñu yóbboon avance bi rek dañ naan moo kii la amul dellu ginnaaw.
Ñaari gars yi ci ruq bi.
Ñaari gars yan?
Balla Gaye ak Eumeu Sène.
Balla Gaye mu ngi ci contrat.
Ah, boog Siteu damay ñëw samp. Su ma doon Franc, Balla Gaye Eumeu Sène damay samp sama ndënd. Par force.
Franc est-ce que mën na ci Eumeu Sène dara?
Oxo, na Eumeu Sène jël avance bi. Eumeu Sène di wiiri na ba sonn. Rakam jëlal ko ramas. 30 secondes. Moom na jël.
Te wiiri wiiri jaari ndaari.
Eh, xoolal dama lay wax benn wax bu ndaw.
Waaw, mooy lan?
Xaj ak muus.
Waaw.
Buñ dee ba bokk boolu lekk.
Waaw.
Ay dil la. Xam nga Balla Gaye Eumeu Sène dañoo daw wóoru ci wóoru dañoo daw wéeru ci ginnaaw Ama Baldé.
Waaw.
Mu këpp Ama Baldé.
Waaw.
Léegi Balla Gaye na ñëw wala kee ñëw. Eumeu Sène. Franc moom ku ko jël da nga koo ragal. Tey nag maay wax dëgg gi nag.
Ok.
Franc yambale ci biir caaye de. Dafa am doole. Daa mën a bëre. Dafa am rap endurance, am na endurance, am na rapidité.
Ok. Li mu doon wax naan ay Boy Niang booy ñëw indaale ngemb.
Balla Gaye boo ñëw indaale ngemb. Eumeu Sène.
Gëm naa ko. Neewoon na ko 30 secondes laa la may, boo ñëwul ma ñëw.
Waaw.
Nee Eumeu Sène indaale ngemb. Balla Gaye indaale ngemb. Man gëm naa ko. Léegi kay ba na Eumeu Sène jël avance bi mooy indaale ngemb li. Xanaa ma ne Franc mi lu naqari Modou Lo ci làmb Franc mën na koo faj.
Ok.
Leen rek moo manqué Franc.
Lan la?
Mooy ne ko waa Parcelle jàppale. Tey supporters yi xaw amuñu doole noonu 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 noonu.
Ok.
Bu Ama yi tàkkarnaase doo dégg waa Parcelle Franc yi.
Ok.
Loolu la Franc manqué.
Mobilisation bi.
Waaw. Parce que loolu tamit di ci joué.
Mais coach su Ama Baldé nu mu signature noonu la bëree.
Waaw, xam nga tamit.
30 secondes yi.
Waaw, xaaral. Ama moo waat ci bàmmeelu baayam. Waat ci barke Sëñ Saliou. Bi mooy troisième mu waat barke Sëñ Saliou.
Waaw.
Ñetti Sëñ Saliou la waat, ñetti defet.
Ok.
Contre Gouye Gui Sëñ Saliou la. Contre Modou Lo Sëñ Saliou. Contre Franc Sëñ Saliou. Waat baaxut.
Ok.
Waaw. Ama bi muy jooy ñaar lay jooy su ma daanoo. Parce que dugg na ba takk.
Ok.
Waaw. Te léegi mbër toog di balaa fi ay supporters am ci biir signature fekk gisul victoire.
Ok.
Jooy bu jooy boo gis nag daa am lu ko waral.
Mais galaaj yi bëri na tamit.
Sa waay déglu ma. Sagar yi Franc takk yëpp, Ama Baldé takk ko yëpp, boo ma ko takkalee mënu maa daan kenn. Mënu maa daan kenn. Lamb doole la, rapidité, xam-xam, mën a xeex, jeex na. At bi suuf la nga def fulla ak fayda.
Ok.
Kese.
Taxawaayam ci làmb dina gën a compliqué moom Ama Baldé. Potentiel adversaire bi.
Du Ama amul avance ak Reug Reug.
Waaw.
La préparé Reug Reug.
Waaw.
Fay waa Pikine. Parce que bisu ñàkk du bisu am, bisu am du bisu ñàkk.
Daanu ci Franc war a jëlaat Reug Reug.
Ah. Lii de mooy jóge safara dem naaru jahannama.
Nga ne?
Jóge safara dem naaru jahannama.
Laa ilaaha illallah.
Dafa am lamb avance yoo xam ne jóge safara dem naaru jahannama la. Ama mënul daan Reug Reug bu yow mu teg ngembam. Waaw.
Mais daan Reug Reug daan Franc la moo gën a yomb?
Non, daan Franc moo gën a métti.
Moo gën a métti.
Waaw.
Lu tax moo gën a métti?
Franc daa am kattan. Am na ba pare gaaw na.
Ok.
Ba pare bëre ba ñor na. Reug Reug ndaamal maccu la.
Ok.
Reug Reug moo dàq bëre ñoom Ama Baldé yi.
Ok.
Xam nga Reug Reug taxaw na fii na Franc ay armée rek laal daanul.
Waaw.
Dëgg si dëgg la xam nga. Voilà, kon dëgg la. Ama bu liggéey mën a daan Franc, mën a daan Reug Reug.
Ok.
Reug Reug, Général Malika, Franc, Serigne Ndiaye bu Faas, ordinateur ak booy bi dëkk Tëngéej bi mu tudd.
Kala.
Te ñu bëri ci boppam te am doole rek. Du Dudu Sané de, booy bi dëkk Tëngéej te njool ngañ seen.
Waaw.
Gis nga ñii ni Zambala ak Zambala, waaw. Ñii làmb seen loxo lay mujj.
Ok.
Parce que dañoo man di bëre. Ay njool lañ. Te ay xale la am nañ doole.
Ok. Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Ni combat bi demee.
Lan laa waxoon ci ale ba, suñu vidéo ale ba.
Waaw, waxoon nga ci lu doy waar.
Lac Rose na jox waa ji bis bi.
Waaw.
Liss ne Lac Rose bur wi.
Waaw.
Liss na moytu ay perkilu Lac Rose. Lac Rose na moytu góosus Liss Ndiago.
Waaw.
Lii da waxoon naa ko.
Ok.
Lac Rose nag lim xeex. Xeexu yàmb la xeex. Nii bën a këpp. Xeex. Kii dàq mbër. Kii dàq mbër.
Waaw.
Mbër mi retraite di daw.
Waaw.
Chaque jour yoo nekk danger.
Ok.
Bi mu koy dàq booy def retrait. Jam na ko crochet droite.
Waaw.
Mu dàqaat ko mu jam ko gauche mu def kat appi.
Ok.
Lac Rose li mu xeex teg ko fenn. Sa doom sax boo koy dóor bu dàqee rek bu dawee day da ngay taxaw xaar ko bu ñëw.
Jàpp nga ne bu ñu bëree woon ñoom ñaar war na mën a am avantage foofu.
Lac Rose xam lu mu waroon a bëree. Man maay damaa daan fils damaa tenir fils de Balla.
Waaw.
Te tenir Jackson.
Waaw.
Damay ñëw taxaw toog di la seetaan waaye du ma la gën di dàq di la dàq.
Ok.
Lac Rose moo dàqaate. Moo dóore. Ñu remis ko mun a këpp.
Ok.
Waaw, jeex na.
Taxawaayu Liss Ndiago ci làmb actuellement noo ko gisee?
Non, Liss na gën a entraîné sur le plan entraînement professionnel. Parce que Liss ci booy yi nii gis naa ci lu jafe lu mu am lu ga booy amul.
Mooy lan?
Mooy buy xeex day xool. Te muy góos bu xor.
Ok.
Maa ngi jaar fa jaare foofu nuy Pape Liki Liki. Ne ko sa liggéey gis naa ko.
Ndeysaan.
Pape Liki Liki borom yëmbal.
Ok.
Pape Liki su ma nee Pape Liki Liki rek.
Waaw.
Moom dina xam, Liss dana xam.
Ok.
Pape Liki Liki waa banlieue bi dañ koo xamut. Waaye mbër yi fii bu ñu ko xamoon dañ ko war yëmbal. Pape Liki maa ngi koy nuyu bu baax. Li nga liggéey ci Liss gis naa ko.
Ok.
Ok.
Prochain adversaire moom Liss ñu ne Ada Fass.
Waa lamb ju neex la. Combat boobu bu taxawoon tey, Ada Fass li bëri moo ko arrangé.
Taxaw na kay.
Bu daa léegi bis bu combat bi ñëwee, xam lan moo arrangé Liss?
Ah.
Déglu Ada Fass.
Ok.
Dig ko rimbax.
Ok.
Xam nga lan moo waa Ada Fass teel a dem mbapati.
Ok.
Waaw.
Te ñëwagul de, maa la ko wax, te ñëwagul. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax.
Doomu dàngoo waa ji.
Waaw, Thiatou Yoff.
Doomu dàngu daa jeex la bëre bi te bëre bi ba jeexul. Ba pare ponkal du songu ci suuf. Munoo mat 100 kilos daw di jàpp ci kii si jàmbur. Dañ lay pëtëxal nga përëx. Man waxoon naa leen Thiatou Yoff daa war a bëre combat à distance.
Ok.
Xeex ak waa ji xaar ko.
Ok.
Doomu dàngu daa war a teel dem jàppi. Jàpp doo ko xeex.
Ok.
Waaye bëre kenn du ko jeexal te jeexul.
Dëgg la.
Camion bu jengee rek tuuru. Barki Rasulullaay.
Mais foofu sonn amul.
Sonn Non, doomu dàngu sonnul.
dàngu.
Lam bëre moo baaxul, lam song moo baaxul. Daa song ñu yokk ko.
Ok.
Ñu ko fàq nooju ko.
Mais Thiatou Yoff bërekat la de.
Thiatou Yoff champion la. Thiatou Yoff benn erreur rek chaque jour mooy métti ci lambam. Mooy di ci biir action day changé ñaari pieds yi.
Ok.
Loolu la ko Thiatou Yoff daane woon.
Ok, changement de pied.
Te wax naa ko fee sànq ba ma toogee ci plateau bi.
Ok.
May la dina bàyyi bu tegee gauche. Départ xeex bi. Di changé pied di indi droite, loolu baaxul.
Ok.
Thiatou Yoff benn défaut boobu la am ci làmb.
Ok.
Poutine. Poutine. Poutine laa ko tuddee.
Ndeysaan, daanaan la.
Eh Poutine.
Mais Bulldozer.
Bulldozer jàmba, Bulldozer der la, daa amul bay rek, ay mbër la.
Ok.
Na ko waa Malika jàppale.
Ok.
Jaaykatu café bi moom wax rek la man.
Kala.
Jaaykatu café bi. Foofu laa yam, jaaykatu café bi. Mu wax rek. Non, ñang baalu jinne la.
Waaw.
Ñang baalu jinne la, mbër la, am na endurance, am na rapidité, am na doole. Te li gën a jafe ci làmb la am, ñu wër la ndomb doo tiit.
Waaw.
Ba ki Ki dëkk Grand Yoff nu mu tudd?
Sang froid. Nandi Fall.
Nandi Fall bi mu daanoo moom gëmu ko.
Waaw.
Parce que yàpp na làmb jeex na.
Est-ce que mënul woon defar ba mu jekk? Xaar.
Fa muy jàppee pour mu baax. Fa la ko waaj doore prise bi.
Ok.
Da koo wangeetu. Da koo dóor wangeetu mbaam bi rek mu këpp. Non, lamb ju neex la.
Ok.
Neexul ba neexul na, waaye alburax lay ñore.
Ndeysaan.
Loolu moom maa ko wax man personnel.
Ndeysaan.
Alburax lay ñore, fi lay tànge.
Macha Allah.
Waaw, loolu bu fort la lay jox.
Macha Allah.
Barke Rasulullah. Bal ma nuyu sama gaay yi.
Ñu dagg ticket jaay ticket.
Maa ngi nuyu waa Sénégal gépp. Du nuyu waa États-Unis yëpp. Maa ngi nuyu waa États-Unis gépp. Booy maa ngi ma àggal sama émission yow. Maa ngi nuyu waa États-Unis yëpp. Waa Italie yëpp maa ngi leen nuyu, diaspora bi. Képp kuy bëgg Assane Ron lit si lit motivation. Assane Ron mu ngi naan la jàpp ak loxo di la nuyu. Di nuyu sama benn xarit bu baax nag, Ousmane Norini. Di nuyu sama jarbaat Malick, sama électricien bu ñaawul bi. Di nuyu Joni borom Lamsar. Di nuyu Ado doomu ndeyu Joni borom loolu bu neex bi. Di nuyu Sénégal gépp. Man samay wax dara bu neex waaye jalu muus la. Waaw kay.
Jaajëf.